Un an après affaire Adji Sarr Sonko, justice relancé waat bi lépp dossier. Kontaan ngeen xanaa, yéen ñi nga xam yéen doom
Moom la ñëpp di moom la ñëpp di laaj, parce que am na ku ko wax ci beneen télé tamit, ma ne kii nag moo wax dëgg. Bëgg mënuma répéter parce que kàddu yi peut-être kenn du ko wax. Dañu doyle ci wax ci. Dañu doyle ci wax jooju. Nañ ko teg fee, nañ ko régler ñi ko war a régler, lii li ba yëf bi leer. Voilà.
Cas bi daal nañ ko leeral.
Nañ ko leeral. Dara desatu ci.
Diggante Adji Sarr
Dara desatu ci.
Kon jàpp nga ni yéex nañu sax sëgg ci dossier bi comme ni mu waree.
Yéex nañu sëgg ci dossier bi, wax dëgg Yàlla, nañ ñu tin quoi.
Est-ce que dañoo xawoon ragal nag, dañu salaamaaleykum rek ngeen def fi événement mars yi.
Mu ngoog.
Doy waar.
Mu ngoog.
Waa Yewwi Askan Wi, waa Pastef.
Boo Nañu bañoon complot rek. Nañu bañoon def li ñu def rek.
Mais
du taxaw na ne bu lii dootu fi amati, kenn dootu ko def. May ma ne ko bo kon bu ko fi defati, la ko yëngal li yëngu, la ko yëngal la ko ëpp doole te du.
Mais ginnaaw ba ñu entendre ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady ñi ki fan yi ñu génn, mi nga xamante ni moom moo nekkoon employeur ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, di la plaignante ci mbir mi, ñu gis ni ba mu demaatee wuyu ji doyen des juges bu yees bi nga xamante ni moom moo yore dossier bi, dafa dem daal di dëggalaat li nga xamante ni moom la waxoon tout au long du procès, maintenir ay propos, blanchir ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, dem sax ba def ay révélation ni am na ay kilifa yu mag yu nekk ci réew mi, nekk ci seen camp adverse bi, ñoo xam ne ñu ko doon proposé xaalis bu bëri ngir mu mën a gën a dugal ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Tey jii, hormis le fait que ni yow opposante nga et que bokk nga ci Yewwi Askan Wi, jàpp nga ni loolee nekk na lu dëgg? Parce que loolee day nekk li nga xam dafay confirmer thèse complot bi peut-être pour certains.
Non, gis nga, vraiment man dossier boobu, ah, xam nga ñun on est loin. Wax dëgg Yàlla, dañu ànd di politique. Boo nekkeek nit bu amee tiis, da nga koy jàppale. Boo nekkeek nit bu amee tiis, da ngay ñëw massalu ko, moytu ko, jàppale ko ba mu génn ci tiis. Ñuy rappeler ne Macky Sall moom, bañ ko arrêté, nit ñi dañ ko mettitlu, faral ko, te boobu kenn tuddewu ko woon ay tur yu ñaaw. Donc ñun boobu position la ñu am ci loolu. Li xew ci biir ni procès bi jàllee, ni ñëpp jaar yoon, ma am ci information comme yow ni nga ci amee information.
Mais bés bu procès bi jàllee yoon par exemple.
Mais ñun dina dal suñu xel.
ba ñu blanchir ki nga xamante ni ba ñu blanchir par exemple, dama lay jox exemple, thèse la rek. Bu fekkee procès bi dem na ba jël yoon bu mu war a jël, am naan ak transparence comme ni nga ko waxee, ñu blanchir ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, à supposer. Est-ce que tey jii yéen gis-gis bi ngeen am ci ni suñu justice baaxul dina changer su boobaa?
Non, bala ngay loolu bu amoon, bala ngay wax justice sax, nga wax ji ci boppam. Kii ñëw, bu fekkee ne wax na lii te loolu finalement ñu gis ne ko loolu amul, ak liñ ci wax yëpp bu nekk dëgg la, ak liñ ci wax yëpp dañ ko jël, dañ ko indi, dañ ko téye, 3 GIGN moo ko yore, am na ko ñëw yóbbu ko ci boori plage, defal ko ay shooting, ñu dem international, loolu yëpp ñu def ko ci moom te dara amul. Kon dina metti ci du yem ci justice kese, ah, dina metti ci Sénégal, parce que dina fi am lu musul am.
Mais des fois ba tey tontu woo sama laaj.
Loolu metti na.
Sama laaj bi laa bëgg nga ñëw ci. Mu leer, dama bëgg xam tey ji bu ñu demoon ba justice blanchir kii di Sonko, ndax boobaa di ngeen changer discours bi ngeen yàgg tenir que ni justice Sénégal équitable et que justice bi dafa xaw a tey tout seen xel?
Non, xam nga, boo déggee ñu ne justice taxawul tax, est-ce que li fi xewoon ci Khalifa dañ koy dindi? Bi ñu defee trois niveaux yëpp ba condamné ko pour mu bañ, xam nga loolu kenn mënu ko dindi. Bu ñuy wax waxi justice, affaire Ousmane Sonko bi moo ci mujj ci, en tout cas ci côté politique. Affaire Karim jaar na fi ak CREI, affaire dossier OFNAC yi ñu tëdd ci jaar na fi ba léegi jeexagul, affaire Khalifa jaar na fi ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp moo tax ñuy wax bu ci benn réglé, alhamdulilah, moom la ñuy ñaan ñu génn ci ba der bi set wecc ba mu jeex. Mais est-ce que pour autant dina effacer yëpp mbir yi fi xewoon? Loolu am na ba pare. Bu ñu ñëwee, déedéet, moom laa la wax daal.
Tontu sama laaj, xam na.
La justice ne se résume pas ci affaire Sonko kese quand même.
Non, xam naa loolu.
Affaire du kenn Mënuñu ñëw di xoolaat ay, encore une fois, bu ñuy wax justice, Il y a beaucoup de magistrats te mooy déglu sax 99, 98% des cas mën am nit ñi am nañ yaakaar ne que yéexaay bi mooy problème, mais mi ngi jaar yoon.
Xam naa.
Loolu la ñu njort. Kon li indi wax ju bari ji mooy bu fekkee ne nit ki dafa am tur wala mu nekk nitu politique wala mu nekk kilifa ci dëkk bi, su boobaa la ñuy wax mbirum justice. Loolu la ñu bëgg, même bu dee cas yooyu du justice continuer di dox normalement.
Bu ñu woowee Sonko mu war a dem wuyu ji ci procès bi comme ni ñu ko defee ak Ndeye Khady, certainement dinañ ko toppante, c'est ce qu'on espère. Pare ngeen pour dem woote waat comme ni ngeen wootee woon, nit yi génn gunge ko?
Gis nga, maa ngi lay wax leen.
Comme li fi amoon mois de mars.
Ñi topp ci Sonko, bu leen Sonko ne woon sax bul ñëw, bu leen ñëw, ah, dinañ dem, parce que Sénégal fii ku mu mënti doon ngay kilifa.
Est-ce que du yi ngeen di wax ni tam moo tax?
Déglu ma, déglu ma, déedéet, déedéet, bu ñu naxante.
Parce que yéen a ngi def stratégie de communication.
Ban kilifa mooy am tolof tolof, justice convoqué ko te ñi ko wër du ñu ñëw jàppale ko? Wax ma ban cas jurisprudence.
Mais su boobaa jàppoo ni.
Bu fekkee ne Macky Sall daf ko ragal, dafa ragal loolu, kon warul woon.
Mais su boobaa Mais su boobaa jàppoo ni pour Sonko gën a mën a préserver nit yi, éviter tamit li fi amoon mars am amaat ci, comme xam na ni dafa am fu mu toll ci nit yi, et que comme li nga wax léegi, même bu waxee nit yi bu leen ñëw sax, nit yi dañ ñëw.
yëf bi warul woon Non, du fi
Est-ce que jàppoo ni bu ñu demoon tey ji ba woo ko, war na def sortie, nit yi bu ma kenn gunge, baal naa ñëpp, toog leen ma dem wuyu ji si jàmm ak salaam? Ah, yow laa koy laaj.
Moom lay wax Bart.
Dégg naa doomu ndeyam.
Non, li ma doon wax.
Yéen ñaar du ngeen réeroo.
Li ma doon wax li ma doon wax ci Bart moom lay wax.
Yéenay gisante
C'est-à-dire ku ci nekk ak sa tempérament boo amee problème. Ku ci nekk ak sa tempérament. Waxtaanuñ ci, xaw ma lan lay pare, xaw ma fu justice bi toll, xaw ma nu mu koy doxalee. Mais danga ma laaj ma wax la dëgg. Dama ne la jeunesse bi xër nañ ci xër ci moom, xër boo xam ne ñun ñëpp tétanisé ci affaire bi, di ñaan Yàlla mu sedd guy.
Keroog waa aar
Ñuy ñaan Yàlla mu sedd guy parce que ñun ñëpp a tétanisé.
D'accord.
Parce que keroog ba dëkk bi jaxasoo, ñun ñoo dellu gannaaw de. Bu ko kenn fàtte, ñun ñoo teg lépp ci suuf.
Mais si ay.
Déedéet, ba sëriñ si yónnee ca Macky Sall, dafa def la ko neex.
Mu yónnee ci yéen, yéen ngeen appliqué.
Mu yónnee ci ñun, ñu arrêté. Kon bu fekkee ne am na kuy taal dëkk bi, non, dañuy waxante dëgg. Parce que yaa ngi ciy wax yu sew. Bu amee ku taal dëkk bi, mooy kañ ne bàyyi li ngay def, wala kañ ne bàyyi li ngay def mu toog, wala kañ ne bàyyi li ngay def nga continuer. Kan moo taal dëkk bi?
Daal daal naa la ko, Ndeye Fatou.
Waxal rek.
Kan moo taal dëkk bi?
Jeex na.
Kan moo taal dëkk
Ki taal dëkk bi mooy ki ne bàyyi li ngay def ndax lii day indi musiba. Pourtant waxoon na ko de, am na dossier yoo xam ne su ma ko indee day taal dëkk bi. Mais bañ ko ne dossier bi bokk na ci, dafa ne da koy du taxaw.
Moom Macky Sall.
Jeex na tàkk.
Moo def lii.
Kon moo ko indi. Xanaa gisoo nervi yi wàcc ci oto, ñu yore photo, vidéo, ñu gis nervi yi, policiers yi encadré leen, ñuy dóor nit ñi, ñu romb xale muy dox yore drapeau, ñu tiire ci kawam. Kooku loolu Sonko moo ko def? Wala ñu ne waa comme Sonko lañ doon gunge, bu policier bi tiiree ci waa ji, kon nañu bàyyi waa ji dem jëli Sonko. Loolu mooy Sénégal tey.
Ci waxtu na ñu may signaler que ni bëreetul, mais bëgg naa ñu ñëw ci benn point bu am solo. Déjà balaa may ñëw wàcc si ci foofu sax, mooy ci législative yi ak candidature ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall bokk ci yéen. Ma bëggoon xam ci lu gàtt, yow nga nekkoon su Wade, amoon fa ay ndombal tànk et tout, lu waral tey ji nga choisir rejoindre Yewwi Askan Wi te ñoom waa Wallu gis nga ni ñoom nañu wéetee?
Waaw, bu ma nekkee ci Wade, man nekk ma woon PDS, technocrate la woon.
Ah d'accord.
Nekk ma woon PDS, nekk ma woon Génération du Concret.
D'accord.
Xëy na peut-être looloo tax sax àndandoo bi yàggul. Ah mais en tout cas daal ñi ngi ci 2020. Musuma woon engagé politique ah ba ay 2014. Ci Yewwi Askan Bi la ñu gis suñu bopp comme avenir u Sénégal, comme projet politique. Du affaire nit, affaire fan la ñu bëgg a yóbbu Sénégal la.
D'accord.
Kon loolu moo expliquer ce choix li nga bokkee Yewwi non Wallu.
Voilà.
Donc fi ma bëgg nag ñu ñëw ñu daan, xam naa sax foofu la ñuy jeexalee, mooy sa gis-gis par rapport ak candidature Khalifa Sall ci législative yi. Donc mu ngi persister, yéen également ngeen xamle ko ci sortie bi nga xam defoon ngeen ko ni Khalifa Sall moom candidat la ci législative yi. Ñu bëri jàpp ni nag loolee wax bu yàqu la, rawatina ñi nga xamante ñoom ñoo ŋànk wàllub yoon. Gis nga maître El Hadji Diouf ba mu ci defee sortie sax, mu ngi koy préciser waat ni li ko tere woon mu bokk ci jongante bi ci 2019 moo koy terewaat également mu bokk ci jongante législative yi, parce que antécédent yu mu am te jusqu'ici il n'a pas été amnistié.
Non, déjà soo bëggee waxtaan bi sérieux, da ngay wax ñu sérieux, dégg nga? Doo wax ay faits divers.
Kan mooy fait divers fi, Ndeye Fatou?
Déedéet, da ngay wax ñu sérieux.
Déet, bëgg naa nga wax tamit kan mooy fait divers yi.
Non, da ngay wax benn tur nga fi tudd.
Muy maître El Hadji Diouf.
Da ngay wax ñu sérieux.
Fait divers la.
Da ngay wax ñu sérieux parce que ku am kuy dem plaider ji ak kuy dem ci média yi di wax, avocat yi duñu benn daal.
L'avocat du
Xam nga ñi yore dëgg-dëgg dossier yi dëkkuñ ci télé yi de.
Ndeye Fatou, xam nga yaa ngi tooñ.
Dëkkuñ ci télé yi. Ñi yore dëgg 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 dossier yi ñëw indi xale bu tuuti, indi ko ci kanamu télé bi, naan ko waxal waa ji nga seqal, fii la la jaar ak fii la la jaar. Man loolu duma ko baal en tant que mère.
La mu defoon Adji Sarr ke
La indi ko ci télé bi naan ko waxal naka nga def nii ak ci kaw lal beeg diw, kooku duma ko baal.
Est-ce que dafa bëggoon mu leer rek?
Pour man, au-delà de tout ça, bëgg tur, bëgg buzz mënul yegg foofu.
Ginnaaw ba mooy avocat.
Dama ne mais xale bi ana ay waajuram? Mais lu tax ñu koy bàyyi nit yi di ko defloo yi? Kii xanaa kenn waru ko, c'est pas possible. Donc da ngay wax ñu sérieux. Pour revenir ci kaw Khalifa.
Kon daal Loolu mu def daal moo tax mënoo ko jàppee nit bu sérieux.
Ah non, mënuma ko baal. Non, mënuma ko baal.
D'accord.
Man, je suis une mère, je suis une femme et nous, on est dans une société boo xam ne dëkku diine la, moo xam jullit, moo xam catholique, am na yu ñuy bañ, am na yu ñu bañal suñu bopp.
Mais nag hormis jëf.